Sonko am na métit boo xamante ni doomu aadama yi rek ñoo ko ko teg. Ndax lu tax doomu aadama yi moo ko teg? Dafa soxla jàmm ci réew mi, soxla ku ñu dimbale. Dépense bi seer na, dund bi seer na, sonn nañ ñun yaay. Lii ma leen wax ngeen bind ko. Ren dina tàng, dina métti, dee yi dinañ bëri, ndox mi dina jëm.
Chers amis fidèles internautes Sunugal 24, am nañu mbégte bu yaatoo yaatu nuyooti leen fi ñu leen daan nuyoo, seen bu mag bi Sunugal 24 la. Waaye ci biir émission bu mag bi la di Xalimba gu ñaw, am mbégte janoog tey sunu xaritu bopp ku ngeen ràññee lool ci kër gi, waaye itam ràññee ko lool ci bile émission. Li ko waral du leen dul xam-xam bu sell bi nga xam ne suñu borom dénk nag ko soxna Ndeye Ndiaye Jolof. Laataa leen ma nuyu ko, bàyyi ko mu nuyuwante ak ñi koy bàyyi xel. Tey nag leket la gàddu ngir waxtaan ak man. Maa ngi lay nuyu di la ziar, soxna Ndeye.
Waaw sëñ Mansour, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax, di la ñaanal sama kàddu gi fekk leen yéen ñëpp ci seen jàmm.
Incha Allah.
Ci barke sëñ Fallou.
Amin.
Waaw, maa ngi nuyu askanu Sénégal gépp, kenn ku ne maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di la ñaanal suñu borom defal leen jàmm.
Amiin.
Defal ko bépp jullit, defal ko bépp doomu aadama buy dox ci àdduna rek. Maa ngi lay ñaanal jàmm fekk la fa fi nga mën a nekk.
Amiin.
Ci barke alxuraan.
Amiin, incha Allah. Soxna Ndeye, tey nag li ñuy wax, li ñu fi ñu jëm daa sori, moo tax duñu yàgg fenn. Laaj bi may njëkkee mooy xale bi nga xamante ni tàggale ko woon nag ay waajuram, réeroon ay waajuram, nga def ci ay yitte, donte le bëggoo woon ñu wax ko, waaye ma fekk la ci benn, mën naa wax ne tension boo xamante ni, wala boog ci tàngoor woo xamante ni amoon nga ko bi nga yëgee xale boobu réer, mais suñ borom def bi nga defee li nga def mu feeñ ci tawféex. Ban jàngat nga may njëkk?
Waaw, yaa ngi ma seet tey la samedi, di 25 fan ci weer tubaab. Bébé Aïda dafa mel ni sama doom Aïda moom woon ginnaaw dem. Depuis bi nga xamante ne war na ginnaaw dem, sama rongoñ gi ferut, sama ñaan yi arrêté wut.
Loolu laa gis.
Ndax doom bu na doom la nag. Damay dem ba ci live TikTok bi sax, ma jël bébé Aïda dugal, jël sama photo dugal, waaye samay jooy mooy tax dama koy supprimer waat. Damay ñaan Yàlla suñu borom rek, Yàlla na nekk magum lislaam.
Incha Allah.
Nekk mag moo xamante dina dem ba teral ay waajuram, ndax sonn nañ ci nag. Waaye damay wax ne ñi nga xam ne ñoo def katu ñaawteef yi nañ arrêté, ndax du fekk fu ne ngay dugg rek nga laal fa, du foo fekk fu ne nga dugal fa laal fa sa loxo ba di nga dugal foo ko du génne. Doom xamoo yaayam da koo ñaanlu ci sëriñ si am ko, xamoo papam da caa sonn am ko, xamoo nan lañ amee seen doom ji, nga ñëw fekk ko ñu teg ko rek nga yéen a yóbbu. Di nga laal ba laal loo wurta laal. Bébé Aïda bu demoon, man Ndeye Ndiaye ma xaj ci yoonu Sëriñ Touba, munul dem, munul dem. Nit ki nag li ngay defal doomu aadama jërul nga koy fësal. Li ma ci doon def lépp diir 4 fan yi yépp ba tey jii mënuma toog di ko wax expliquer kenn. Sama diggante la ak Yàlla, sama diggante ak ay famille. Yàlla suñu borom nag defal nañu la ñu bëgg. Yàlla def na feeñ na. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax. Di ñaan tamit bépp doom bu fi jaar rek, comme ni ko gars yi defee, ñi nekk ci YouTube bi, nekk ci TikTok bi tamit jàmbaar lañ. Def nañ seen liggéey ba mu mat sëkk, jàppale nañ ñu, gendarme tamit tooguñ. Kon nag dañuy ñaan rek Yàlla gën a def taxawaay bi gën a mën a yàgg ci barke Sëriñ Fallou.
Incha Allah. Mais soxna Ndeye, lan moo koy animé ba tax bu gisee ñaawte fi ñu mel rek mel ni xolam dootul mën a toogati, fokk rek mu jóg dellu ci xam-xamu boppam, même bu ay waajur ki xale bi ñëwul ci moom sax, mu jóg moom def defi boppam ngir Yàlla?
Yàlla xam na ne li ma ko jooy, nee naa sama papa gaañ na sax, waaye jooy mukk.
Est-ce que
Damaa jooy ba di seetuma rongañ, ndax nag ku mu yow di yow nga tëdd ak sa yaay, tëdd ak sa papa, ñu xëy nga won leen ginnaaw dem, tax moo ci yenn loxo nga nekk ci xoolal ki nga xam ne moo ko sukk ci taabal ji jur ko. Dootu métit bi muy àndal rek ak naqar bi muy àndal, kenn xamul fu mu commencé ak fu muy yemee. Waaye nag sant Yàlla rek, ginnaaw feeñ na, ñun moom suñu xol sedd na, ndax nag ñun àdduna rek ak askanu Sénégal lañ fi nekkal. Ki nga xam ne dafa jaaxle, bëgg na ku ko jàppale mu génn ci jafe-jafe yi. Muy man di sama morom, tey bu ma nekkee ci ay problème wala ma nekk ci jaaxle, damay bëgg ku ma wallu. Kon tamit su ma gisee sama mbokkam jigéen wala góor tamit nekk ci jafe-jafe yooyu, duñ def lu du jóg ci, ndax nit ki li nga doon war nga ko mën a fisal, war nga wane ko. Kon ñun àdduna rek lañ fi nekkal. Sénégal wërngal këpp, jàmm lañ soxla te jàmm lañuy wutit bu ci Yàlla suñu borom àndee. Saa su ne nañ ko ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla yàgg di defal.
Incha Allah.
Ci barke alxuraan.
Incha Allah. Am na beneen boo xamante ni foog ma jaar ci, Balaa ñoo yegg ci li waral waxtaan bi dëgg-dëgg, ngir ne tey ñiy teewlu nañ déglu te xam ne xam-xam la soxna si war a joxe tey. Yëngalum bool yi nga xam ne ni amoon na fi àllarba bii weesu. Waxtu timis la amoon. Ñu bari ne luy yëngal ay rab la wala luy génne ay jinne la wala wala wala. Soxna Ndeye, ak xam-xam bi mu yor, ban jàngat nga am ci événement boobu jaar fi?
Ban jàngat laa ci am? Xam nga Sonko moom, li ma lay wax, su ma ko tuddee sama borom kër bi gis boppam, ndax moom rek la bëgg ci àddunaam.
Ndeysaan.
Man nag dama ne Sonko ak Macky Sall yépp laa yemale. Ñun dañoo soxla jàmm. Jàmm lañ soxla ci réew mi, muy Macky Sall, muy Sonko. Jàmm lañ soxla, ndax ñun lépp lu ñu mën a am it, liggéey moo ñu koy may. Koo liggéeyal mu teg bëtam, soo liggéey mu yebal moromam. Waaye du Sonko moo ñu may, du Macky Sall moo ñu may. Dëgg la nag, ñoo ñuy garanté, ñoo ñuy aar ba ñu mën a am jàmm fi ñu nekk. Waaye tëggum bool moomu, di nga gis gone yu bari bu école ubbee, di nga gis ñu dund ci ay jafe-jafe yu métti. Xale yu bari nag danañ lab ci ndox mi. Li ma lay wax nii, nañ ko chaque jour dama koy wax. Xale yu bari danañ lab ren. Ndox mi, géej gi dina yëpp doomu aadama yu bari, kër yu bari dinañ daanu. Gis nga yëngalu bool boobu indi na rab yu bëree bëree bëri biir Sénégal, te dina gën a yokk. Jafe-jafe yi fi métti woon amoon, yu ko gën a tar dina am. Gone yu bëri dinañ ci gaañu. Xam nga lu ne mën nga ko def, ndax Macky Sall, ñun tamit li may wax Sonko rek, ma di ko wax sama borom ko di ko dégg, xolam sedd wala mu naqari, waaye man su ma sañoon chaque jour xolam day sedd. Sonko na toog tuuti, Macky Sall li ko dese bëriwul. Su waree jóg day jóg rek mu ñëw toog. Am nañ ci moom yaakaar, moo tax waru yàkkamti dara, dafa war a toog rek dallu. Li nga xamante ni ñi ngi naan 2 weer a ci des, 2 at a ci des ak 2 at ak 4 weer a ci des wala at ak 4 weer a ci des. Kon loolu xam nga soreetul. Képp kuñ ci dig na la tey nga dee, si boo nga fay say bor ndax dikk na. Kon jërul ngay dem di yóbbu ay bool, jërul génn ay cin. Waaye nag ku am naqar te xamoo koy fajee, fu ne ngay jaar. Sonko am na métit boo xamante ni doomu aadama yi rek ñoo ko ko teg. Ndax lu tax doomu aadama yi moo ko teg? Dafa soxla jàmm ci réew mi, soxla ku ñu dimbale. Dépasse bi seer na, dund bi seer na, sonn nañ ñun yaay yi. Ndax tey saa woo xëyee bëgg a toggaloo am loo toggalee sa doom, soo yoree benn 400 nga génn ak moom, ceeb ak diw nga koy yemale. Doo am ndugg moo ci def. Kon bu ñëwee buy xeex rek ñun ñoo tax muy xeex. Waaw, buy xeex ñun ñoo tax muy xeex. Kon dañ ko ci war a jàppale. Waaye Macky Sall mi nga xam ne tam moo ñu boot, jiite ñu, moom moo ñu war a gën a dimbale. Xam na rek ñun ñëpp dañoo jëloon suñu carte woteel ko. Kon tey bu demee ba war a wàcc tamit, dañuy jël suñu carte seet ko ñu neex ñu woteel ko. Waaye lu mu ci mën a doon rek nañ ko rafetal, ndax ñoom ñëpp doomi dëkk bi lañ, ñoom ñëpp doomi Sénégal. Tey ku ci génne sa carte d'identité Sénégal la. Kon nañ maslaa, laamisoo, bokk ndey ak baay. Su ko defee yan bi buy wàcc mu oyof. Moo gën yan bi bu ñu la ko yen oyof na, nga dem ba ci biir bëgg koo diisal, dafay daal di métti ci ñun, métti ci suñu njaboot. Te ñun nag amuñ lu dul suñu njaboot gi. Tey nga xool sa doom ñi wala na la dee na, dafa métti ci àdduna, dafa métti ci xol. Xoolal li ñuy dal ci bébé ay sa fan yi yëpp, amoo jàmm, amoo salaam. Nga dem dikk ñu ne sa doom dee na, wala nga dem dikk ñu ne dóor nañ ko ba loxo yi dagg na. Lan moo ko gën a métti? Nañu def yërmande suñu biir. Mala yi sax dañuy yërmande tante sàkkaa doomu aadama njaay. Lii rek la.
Macha Allah.
Waaw, waaye nag moom nañ bàyyi xel. Lii ma leen wax ngeen bind ko. Ren dina tàng, dina métti, dee yi dinañ bëri, ndox mi dina jël, géej gi dina jël bu baax a baax a baax a baax.
Kon ñu def Incha Allah.
Yàlla nañ ci Yàlla defal jàmm rek. Yàlla musal ñu bu baax, tañ jóg nag aar suñu njaboot gi. Ndax doom nag doo ko yar ba mu màgg, mu war laa teral, jëriñ la, nga bàyyee ko mu dem ci àllam marafa, du yoon. Nañ jóg ci suñu njaboot gi.
Du ñàkk ay muslaay xanaa yow
Jóg ci suñu njaboot gi. Gis nga doom war nga koo aar aar boo xam ne balu fetal du ko dugg, paaka du ko dugg, jaasi du ko dugg. Képp xàcc jëm ci moom mu nekk làppataake ci sa kaw. Waaye nga jël sa doom rek bàyyi ko mel ni xottu xaan. Man de am na ñu ma ko gisee de, waaye am na ñoo xam ne seen doom jaral na leen lu ne. Kon nag ñu jóg si suñu njaboot gi, waaw.
Incha Allah. Mu ngi noonu, soxna Ndeye Ndiaye la Jolof. Mu ngi noonu, ci 77 la nekk. Ngir yéen ñi bëgg a jokkoo ak moom, 77 la 16 251 05 70 wala 77 409 80 92. Mais am koo xamante ni jege ñaale la woon ci yow, ngeen xamante woon, muy soxna Daba Boy, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana. Ak demam lu mu la def?
Tiital ma, naqari ma lool, ndax li ma yëgul feebaram, yëgoo benn jafe-jafe, ñu xëy rek nga gis ko ci internet bi ñu ne la deen. Mu nekk lu ñu metti. Waaye nag man Ndeye Ndiaye dama ne man lii bettu ma, Ndax li tax bettu ma, émission Daba Boye bi mu doon def, man ku ma ko def loo damay bañ.
Ndax la?
Émission Daba Boye boobu di émission boo xamante ni borom bopp bu oyof da koy yenu. Déedéet. Da ngay toog ba àdduna bi yépp na tekk ci digg bëccëg gi, yow kese nga yëg ci antenne bi, àdduna wërngal këpp di la déglu. Ngay wax, sëriñ saa ngi lay déglu, jinne yaa ngi lay déglu, rab yaa ngi lay déglu, ñi ñi tooñ ñépp ñu ngi la bàyyi xel. Nga def sa émission ba wàcc, ñi lay móolu ñu ngi lay móolu. Ndax waxtu bi mu doon def émission du waxtu boo xamante ni nit da koy jug di ko liggéey, waxtu dallu la. Ndax heure, doomu aadama ni mu amee heure, saytaane noonu la amee heure, jinne noonu la amee heure, rab noonu la amee heure. Heure bi nga xam ne Daba Boye da ko naan def émission nag, heure nag ne kii la, bàyyi may la. Heure ma ay saytaane, ay jinne, ay rab, heure boobu la ko daan defanteel. Loolu lay waral mënul wér. Jaayante na ko nag ba sonn. Waaye pour mu dund ci, ah, man de yaakaaruma na dina ci dee léegi. Waaye xam naa ne moom du ànd ak wér gu yaram. Moo tax bi ma déggee ne gaañu na, jooy naa ko de, ndax naqari na ma, ndax su ma soñoon dafay toog ba ay sëtam di ko wër a ko wëraat. Waaye nag dama koy ñaanal Yàlla suñu borom rek xare ko aljanna, oyofal suuf ci kawam. Mu nekk nag jigéen ju jàmbaare, jigéen ju am yërmande. Yërmande ji nag ci sa ndey ak sa baay nga ko njëkkee. Waaye ñun ñi nga xam ne dañoo bokk nag moom benn rajo bi ñu doon liggéey, ñun xam nañ yërmande Daba Boye. Man boog, man Ndeye Ndiaye Jolof, dama daan toog, yoruma xaalis, mu woo ma ba ma ñëw, yëkkati xaalisam jox ma. Su toogee fekk ma toog jàpp sama njaam, day ñëw toog waxtaan ak man. Kon damay wax na ko Yàlla na ko Yàlla teeru ci àjjana yi gën a kawe, ci barke Serigne Fallou Mbacke mi nga xam ne moom la yaakaar.
Amin, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal moom itam suñu borom yërëm ko, jéggal ko. Mais nañ ñëw nag tey ci seet gi. Wàllu petaaw yi. Adja Daba, déggal soxna Ndeye Ndiaye. Relation ak petaaw ba nga xamante ni lépp lu mu ci bëgg def, def ko ci.
Man nee naa petaaw du ma ci gan. Petaaw wariwu ma ko de, petaaw moo ma ñëw wër si.
Moo la wër si.
Yàlla xam na ko, lépp lu ma ci wax nit du ko teggi. Su la neexee seetloo ma. Boo ma seetloo, ma wax la loo xam ne doo ko dindi. Fii laa lay weer ci direct bi.
Est-ce que du ma la wax nga seetal sama caméraman bi?
Ma seetal sa caméraman bi.
Waaw.
Bu ma juumloo.
Xam naa man moom ragal naa nga seetal ma.
Déggu li ma la wax.
Ndax xam naa li
yow kay soo nangoo, kaay ma seetal la.
Waaw.
Bu ma la gisut, damay jël petaaw yi rek daal di ciy def kii vinaigre mu seey.
Ay ci ñu dem ci seet.
Ma toog.
Jël.
Seet dama koo man.
Jël ma léegi nga seet ma léegi.
Waaw, dama lay seetal.
Waaw.
Gis nga seet du lu may xel ñaar wala may isité am nga jabar, am nga jëkkër, am nga doom, am nga nangam. Déedéet, dama lay wax li nga xam ne moo nekk ci yow démb ak barki démb, ba ngay nekk xale ba nekk mag, barke alxuraanil karim.
Est-ce que
Dama la koy expliquer ba mu leer te dara du ci dëñ. Lépp luy bëgg a ñëw ci yow, mën naa la nangam ji, loo amit mën naa la ko wax. Noo mel ak noo toll yépp dama la koy tegal ci seet. Damay seet ba mu leer. Àdduna ba mu daj, barke Sëriñ Fàllu Mbàkke mi may yaakaar ci sama dënn bii.
Rawal.
Amul ku ma ci dàq seet. Man ko ma dàq lu ne nag, waaye seet mënoo maa dàq seet, mënoo maa dàq ñaan. Ndax nag dañuy wax ne nit ku lu nekk ci moom du ko wane. Waaye tey su ma la tàlloon sama làmmiñ di nga xam li ci nekk. Waaye man du ma weer sama bopp ci àdduna, dama koy bàyyi Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ma ko bindal. Beneen bi ci des, lépp loo xamante ni seetal naa la ko ci kurus wala ma seetal la ko ci ndox, amul loo ciy weddi wala loo ciy teggi te duma la gëstu. Waaw, seet képp koo xam ne daf lay seetal gëstu la, laaj la yaay kan, bañal. Ki man seet du la gëstu, daf lay wax directement fa nga jëm. Su ko defee di nga xam yaay kan.
Dañ lay laaj ba nga tontu leen ñu door la seet.
Waaw, mi man du ma laaj nit, bëgguma la sax laaj. Jox ma sa at, jox ma sa tur, c'est fini, ma wax la li nga xam ne moo nekk. Te doo ci teggi dara. Suñu Yàlla jubalee nag bañ defal la ci ñaan, li nga ci wari di nga ko ci gis. Ndax damay wax ne jigéen bu demee ba am 30 at mosoo am jëkkër, war nga xam ne am nga jëkkër, da nga koo gisul.
30 at.
Waaw, am nga jëkkër, da nga koo gisul. Ndax ñun dañuy xool ne ñun, yow mii xale bi jigéen bi, 15 at nga war a am, 17 at war nga ci am jëkkër ba am ci doom. Boo ko ci amul rek, am na lu la téye. Li la téye, bu la bàyyee da ngay am jëkkër, am sa njaboot. Beneen bi ci des, yow mii góor gi, foo dépose sa kayit kenn du la jël, wala nga dëgër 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 ba na salaamaaleykum bitim réew, nga taxaw na da ngay am kayit, mënoo koo am. Waaw, munul nekk. Li la topp Sénégal ba bitim réew, bu la bàyyiwul doo fa am kayit, da ngay sonal sa bopp. Waaye bu la bàyyee tey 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 Nga dem bitim réew, la nga fay wëri sax mi ngi Sénégal. Waaye nag daf laa jaaxal ba nga daw topp dem bitim réew. Léegi nag soo wootee ñi seetal la, danañ la wax lépp. Bu la jaralee ñu ñaanal la, te buñ la ñaanalee, bu ci Yàlla suñu borom àndee, di nga ci teg sa bët. Waaw.
Macha Allah.
Yow xale bu góor nga, yaa xam nga gàtt, yaa xam nga njool. Nga dem, yow xam nga ne dangaa njool, te yow sa cër dafa gàtt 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 ba daf la jaaxal. Dem nga ba di ko jaawalee cëru xale. Da nga am jabar. Jabar jooju nga am nag, da nga jaboot ak moom, waaye sa yaram bi ñemewu ko, ba say sidit dafa dellu.
Est-ce que
Soo wootee danañ la seetal, defal la ci ñaan boo xamante ni lii nga xam ne moo téye sa yaram bi ba mu ragal ko day génn ba sa cër toll na nga soxla. Nit ñaa ngi ñaan lu pour yokk seen awra, ñi ñaa ngi ñaan lu pour yokk seen yaram. Lépp lu ko def rek am nga lu la bootu ba tax na sa ñeme yaram ñemewu ko, màggaay du fa am. Yow mii jigéen ji da ngay sëy ci biir kër gi, mënuloo fexe ba am fi doom. Ñaata at yaa ngi sëy? 15 at wala 4 at wala 3 at wala 2 at. Jigéen bu sëyee ren, bu déwénee daa war a boot doomam, bu ci Yàlla suñu borom àndee. Su ko paasee rek am na lu loolu xasu.
Am na lu xew.
Waaw, ndax da ngay sëy ak sa jëkkër, boo jógee lu mu bàyyi woon ci yow day génnaat. Foofu njurukaay bi am na lu ci ne. Ñaar rab a ngi ci, beneen bi ta takk nañ ko, wala góor gi du sa jëkkër, wala mënugoo am doom. Kon li la koy yàq na da nga koy seetlu. Buñ ko gisee, laaxal la laax bii, weer boo fóot doo fóotaat.
Est-ce que
Li may wax seedeelu ma ko kenn, Yàlla suñu borom rek laa ko seedeel. Ndax yaakaar naa ne lii dañ koo liggéey ba léegi dafa mel dañuy tànk ci ndox mi naan lañ koy liggéeyee. Liñ ci am ci kilaan sax moo ëpp li ñu am kilaan yeneen yi. Beneen bi ci des, dangaa am jëkkër, am fa juróomi doom ba juróom-ñaar, sa njaboot gi commencé nañ màgg, sa jëkkër bandoo na la, dem na topp beneen jigéen bu amul doom wala ñaari doom la am, yàqul ko dara. Yow mi nga xam ne jaboot nga fa nag, sa jëkkër na la fa wàcc topp jigéen jooju. Yow day sa doole bëriwul. Mu sa jëkkër bu ñëwee toog, boo waxee moom du la faale, lijjanteetu la. Say doom bu ko waxee mu ne ko fi met. Olof Njaay dafa wax ne ku bëgg jabar bëgg doom, waaye ku bañ sa jabar rek bañ sa njaboot. Yow mi di jigéen ji di sëy te yow commencé nga fa dëgër, léegi nga am 45 at wala 47 at, dawal nga jóg ci sa jëkkër, nga fexe koo tourné waat mu jëmaat ci yow yaag sa njaboot, mu mën la jàppale li ci des. Waaye boo toogee rek seetaan, sa jëkkër da lay bàyyi, bàyyi say doom de. Jigéen ji nga xamante nii góor gu ñëw ak ko da koy bëgg, waaye bu demee ba desul lu du takk rek day bàyyi dem. Nga bëgg am sëy, bëgg a saafara loolu, fexeel nga woote ñi seetal la. Buñ la ñaanalee, bu soobee Yàlla di nga am jëkkër ju gën ci jëkkër yi. Te man nee naa la, su ma lay ñaanal ci wàllu sëy, damay seet kër gu noonu ma dugal la ci. Du ma fekkut koy dimbale de, ku lay dimbale laa lay jox. Waaw, ndax booy wut borom kër tamit da ngay ñaan Yàlla suñu borom may la koo xam ne mën na la jàppale yaag say famille, wala sax bu dimbale sa famille dimbale la yow. Soo ko defee di nga am jàmm. Njurukaay gi nag ñaar lañ. Góor gi mën naa bañ a am doom, waaye jigéen ji tam mën naa bañ a am doom, wala am na lu nekk ci moom ba fatti sidditam ba doom mënu fa dugg. Waaye suñ la laaxalee jox sa jëkkër ay reen yoo xam ne da koy naan, weer bu sa jabar fóotee du fóotaat, bu ci Yàlla suñ borom àndee.
Macha Allah. Am na solo. Mais seetu petaaw ak seetu kurus, seen différence lan la?
Seetu kurus, seen différence mooy bii ci Yàlla ngay wax. Kii nag moo feeñal yonent bi. Moom dalay wax moom jaxaraan moom. Kii moom li ñuy wax rek, bu dee nettali lu leer, moom dala koy jox ba mu leer.
Moom petaaw.
Waaye waaw, seen petaaw moom amul lu mu lay lebal. Moom àppam moom 15 fan la. Dina la wan tey, wan la bu suba, wan la bu ginnaaw suba, wan la loo xam ne jàll na. Waaye su fekkee ne mën nga jàpp, dina la wax loo xam ne soo jógee léegi léegi teg ci bët. Kurus nag dina la seetal, waaye seet goo xam ne dëñ la moom. Dalay wax lu dëgg lu wér, loo xam ne dara du ko dindi. Ndax boobu ci Yàlla suñu borom nga koy jëlee.
Macha Allah.
Mën a seetal borom.
Macha Allah.
Waaye kii nag moom ñu bari dañ koo sib ndax moo feeñal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loo tax ñu bari dañ ko bañ.
Macha Allah.
Waaye man nag mënuma koo bañ ndax Yàllaa ma ko séddee. Waaw.
Ndono la.
Yàllaa ma ko séddee, ndono wu ma ko de, bii du ndono. Ci alxuraan bii laa def ndono ndax sama papa ma ko jàngal. Kon yaakaar naa ne loolu mooy ndono. Beneen bi ci des, yow yaa ngi paralysé te dafa xew ren. Paralysé dafa bëri ren, Yàlla xam na dafa bëri ren. Te ñim gën a sonal nag mag ñi la. Yow yaa ngi nekk xale bu góor ànd ak sa digg doole. Yaa ngi yor rab rek di dem. Rab bi dem ba jur ak yow doom, njaboot ak yow, toppatoo woo ko. Xam nga ci loo nekk, sa liggéey, sa njaboot, sa liggéey, sa njaboot, ba dem ba nekk mag, amatoo njëriñ nag sa njaboot sax nag. Léegi nag rab bi dafay ñëw rek raay la.
Sa benn côté bi dee, ñu lay yëkkatee ko tëral ba baa ñu lay sonn, ngay sonn dee wala ngay sonn rek ba mujjee fa ànd xol bu tàng ba day fekk la fa. Da ngay faju. Gis nga, doole ndaw la, wér ci ndaw la. Boo demee ba nekk mag, boo feebaree rek ñu ne mag la, kenn dootu la faj. Mag nga rek ngay dégg. Bu dee xale bu ndaw buy sax bëñ, boo feebaree ñu ne xanaa day di jël.
Day di jël.
Waaw, ci lañ lay jàppee, ci la la rab di reyee, ci la la dem di reyee. Boo ca tolloo nag, nañ la jàppale ba nga xamante ni bu ëllëgee boo nekkee mag, li ci des da nga koy faju. Bu dee yow xale bu góor bi, yow leer nga ne rab bi mi ngi ci yow wala seytaan mi ngi ci yow, demal nga faj ko. Boo demee ba nekk mag, dañ lay bàyyi, ndax dañuy wax mag nga. Kon nag mag day wér, gone dafa war a wér. Kon lu mu ci mën a doon rek, na ñaan Yàlla suñ borom, Yàlla làq ñu fa làq yëggul, jàppale ñu ci lépp.
Incha Allah.
Su ko defee danañ mën a mucc mucc le.
Macha Allah. Soxna Ndeye Ndiaye Jolof moom la ñu àndal ngir jokkoo ak moom, woote leen ci 77 251 05 70 wala 77 409 80 92. Am benn boo xam ne mooy itam dinaa ci taxaw.
Waaw.
Muy wàllu bayre. Ñi ko yittewoo bari nañ lool, waaye bi nga ci yor wuute nag yi ñeneen ñi joxe.
Jox ma sama téléphone boobu. Bayre yi bëri nañ fi. Bayre yi bëri nañ fi. Am na bayre boo xam ne jaaro lañ lay defaral.
Jaaro.
Jaaro lañ lay defaral. Am na bayre boo xamante ni sunguf lañ lay defaral. Am na bayre boo xamante tamit dañ koy jëlee ci jumaa wala ci jàkk. Bàgg yi dama cee jeexal tey, li ci desoon léegi laa ko joxe. Gis nga ko.
Boobu mooy jaaro yi.
Bii mooy jaaro bàgg bi. Même booy déposé sa kayit, mën na la dimbale. Foo ko takkee, déposé say kayit, di nga am kayit bu ci Yàlla àndee. Même soo ko takkee, nga bëgg place liggéeykaay boo xam ne da nga fay toog pour liggéey, mën nañ la embaucher. Te xoolal, loo fa wax dañ lay déglu. Loo fa wax dañ lay déglu. Amul wax ba pare ñu naan déedéet de. Loo wax dañ lay déglu. Kon bayre yi bëri nañ fi. Yaa xam jànq bu bëgg a am jëkkër, yaa xam xale bu góor bu bëgg a am jigéen, jigéen boo xam ne da nga koy takk, ndax man tamit du ma liggéeyal kuy fa de, kuy takk soxna lay liggéeyal.
Farata.
Farata boobu man moom laa soxla. Yow da ngay déposé sa këyit, yaa ngi bëgg bayre bu saf, ñëwa ñu jàkkaarloo, wala yaa ngi politique bëgg ñu gis la, ñëwal. Boo ñëwee ma defal la ñaari bàgg, bu verte ak bu rouge bi. Soo ko takkee, foo yëkkati say loxo mbooloo topp la, bu ci Yàlla suñu borom àndee.
Macha Allah.
Waaw.
Doo ca yem, mais dégg naa koo jox bayre, la ci ëpp mooy di nga ko accompagner ak kaaraange, parce que dégg naa ñooy ànd.
Bayre day ànd ak muslaay.
Waaw.
Bayre loxo kese yàqu rek. Bayre boo gis dafay ànd ak muslaay. Su ko defee li nga xam ne yaa ngi koy wut ci sa bayre, nga mën cee teg sa bët. Gis nga.
Ndeysaan.
Xale baa ngi nii. Li ma ko jooy ci àdduna, yaakaar naa ne sama 5 jours yii, tey moom dinaa nelaw moom. Tey dinaa nelaw de, ndax sama nene bi feeñ na.
Mën naa ne ci àll boobu lañ ko fekk. Daanaka bi mu ñu gisee ci la xaw a am ak dal sax ba mën a waxtaan ak ñun, waxtaan bi nga xam ne ñu ngi koy seq nii. Mais ginnaaw bayre ak kaaraange, am na boo xam ne foog nga taxaw ci, donte le jaar nga ci jaar bu gaaw, muy neexal ab diggante, ab sëy. Parce que sëy yi ni ñuy takk gi ni muy bëree, léeg-léeg mën nga ne yëngatu bi itam noonu lay bëree. Lan mooy jafe-jafe bi nekk ci sëy yi? Jinne yi dañ ciy dugg wala ay rab wala luy problème?
Làmmiñ rek. Ndax yow nga ñu dem ca jàkka ja takk la. Jàkka ja lu mu doon? Ab tabax bu ñuy def ba mu wër, mu nekk sutura. Nga pare ci loolu de, dem yëkkatiwaat ko ci mbedd mi. Sëy boobu nga xam ne yaa ngi ko jël, ñi def ko ci biir jàkka ji, def ci bunt, def ci lépp, nit ñi duggandoo toog ci sijaada yi, takkal la ko ci farata Yàlla sun su Muhammad, nga wàññee ko nag dugalaat ko ci internet bi. Ñépp teg seen bët, ku ci nekk yor saw làmmiñ di wax. Te làmmiñ nag dafa am bu baax, am bu bon. Léegi làmmiñ yooyu nekk sa kaw di wax, est-ce que di nga ci gaaw a jaboot? Est-ce que di nga fa sëy, di nga fa toog? Te sëy yi ga ñu bëri dañ koo seetluwut. Gis nga sëy, boo duggee ak loxoy neen, génn ci ak loxoy neen. Bàyyi leen internet bi ngeen di dugal seen sëy. Internet boo dugalee sa sëy, internet moo koy tas. Man de samay doom ñoom ñëpp sëy nañ de, waaye gisoo ci benn doom bu ma ne bu ma tey mën naa leen a woo bu ñuy takk sama doom. Yàlla tere, kenn laa wut. Dama koy takk ci farata Yàlla sun su Muhammad, muur ko ci farata Yàlla sun su Muhammad mu dem. Waaye amul lu may weer. Weeru ma sama doom buy sëyi, weeru ma sama doom buy ngénte. Ndax gis nga lépp sutura la. Te lu amul sutura rek amul sens. Sëy yi nga xamante ni boo ne salaamaaleykum ña ngay ngor, ñu commencé publier, ñoo publier bi, ñoo publier bi, bés bu takk ba génn ay oto, génn ab xaalis teg. Xaalis du sëy.
Léegi de moom ay millions.
Xaalis du sëy.
Ay oto.
Gis nga sëy ba ca gën ci sëy mooy sëy ba ca gën a tuuti alal. 5000 sax nga takkee ko sëb sëy, Nga am ca doom boo xam ne bu ëllëgee mu solal la dàll coquette. Moo gën sëy boo xam ne ay milliards ci dem wala ay millions, nga am 2 weer, 3 weer, ñu commencé werante ci biir internet bi. Lu ca des tas. Internet boobu ngeen werante, seeni doom ak seeni doomaat dañ koy seetaan. Kon nañ wàññindiku internet bi. Internet bi am na yoo ci war a dugal, waaye am na yoo ci warut a dugal. La ngay def sa digganteeg sa borom kër, def ko ci sutura. Boo amee nag sa waxtaan boo xam ne mën nga bégal say ki sopp, demal nga def ko fa. Waaye sa diggante relation biir néegu sëy, yemale ko ci biir kër gi, ba mu dem ca mbedd ma. Ñu ko warut a yëg rek nañ ko arrêté. Waaw.
Macha Allah. Ki nga xam ne am na problème ba pare, coow bëri ci sëyam, bu ñëwee mën nga ko régler?
Waaw, ndax dama ne la, gis nga kànnaar bii, defaluma ko ki nga xamante day ànd ak xale bu jigéen bii tey, kànnaari ko ànd ak moom dem, bu subaa mu ànd ak xale bu jigéen bi, kànnaari ko ànd ak moom dem. Déedéet. Ki ma lay kànnaaral mooy waa ji nga xam ne yaa ngi waxanteeg moom ba ngeen déggoo ci sëy bi, waaye nag mënul fexe ba ñëw. Buñ la fajalee sa yaram ba nga xam ne set na wicc, ñëwul, mën nañ la ko kànnaareel mu yónnee. Bu dee xale bi jigéen da ngaa waxanteeg moom ba seeni kàddu d'accord, mu dem ba ci biir ay mbokkam bañ wala mu bañ, mën nañ la ko kànnaar, ay famille yépp d'accord, ngeen sëy ko ci farata. Loolu moo ko tax a jóg. Yow mi nga xam ne yaay jéeg bi ci biir kër gi, jaboot fa lool, amoo fa jàmm, amoo fa salaam, danañ la defalal ñaam jooda. Sa jëkkër bu ko lekkee toog ci sa pegg, nga jël lem bi ñu defal la ci gàllaaj bi, nga sëy ceeg moom, xelam dootu nekk ci benn jigéen, te di nga ko dund, dund jàmm ak salaam yaa ak moom. Ndax nag sëy jàmm daf koy lal, njaboot gu barkeel mën faa taxaw. Waaye sëy boo xam ne ñii doo ŋaayee chaque jour, doom ju baax sax mën na faa bañ a am. Te dañoo soxla nag njaboot goo xam ne ëllëg bu ñu sonnee ñu aw ñu.
Macha Allah.
Kon dañ ko war a sëy ci jàmm.
Macha Allah. Am na boo xam ne moom dama koy laal te du ma la tàggu, yaakaar naa, wala ma tàggu la door ko laal.
Foo ñëw rek ma fekk si la ci.
Bii moom foog ma laaj.
Bii moom yaakaar naa ne booy wër mala yi ci àll bi yépp, kenn sutu ko ca.
Yëkkati ma.
Wala buñ ko ca sutee tamit du lool, wala xel mam am, mala yu bëri amuñu ko. Muy béjjënu kéwél. Xel mi am, mala yu bëri amuñu ko. Dañoo am ànd ak seen xel. Gis nga lii, lépp loo xam ne soxla naa ko ci, dama koy waxal, damay xam fi may teg sama tànk, damay xam li may def. Te tey bu ma toogee di la seetal, lu bëri dama koy wan ci pettaaw yi.
Ci xeetu seet yi la.
Yàlla xam na ko, lu bëri dama koy wan ci pettaaw yi. Lépp luy ñëwit ci dëkk bi dama koy xam. Man nag baaxewu ma chaque jour maa ngi ci internet bi, ndax man du ma sëriñu Dakar, man sëriñu àll bi laa. Dëkkuma Dakar, maa nga dëkk ba ci àll bu Jolof ba ak ba ci àll bu waajur ba. Man foofu laa dëkk, baykat laa. Gis nga bébé Aïssa daanaka moom fi indi, ndax ba ma dégg na réer na laa samp sama xel bi daw. Ndax nag doom moom indi Yàlla la. Maa ngi nii, ay xale yu ndaw laa yor, ay seex. Kon tey su ma déggee doomu jàmbur dem na, war nañ ci def kéem talaay kàttan. Dama noonu du ma génn Dakar te xale bi ñibbisiwut. Fii laa koy toog sa guddi. Fii laay toog di ñaan ba gëmmentu. Dem tëdd, su ma fajaree bu ma jullee départ ci ba baa ñu koy teg bët.
Macha Allah.
Te liñ ko ñaane woon Yàlla tamit, Yàlla ma suñu borom may nañu ko. Kon damay wax ne fii amul gàllaaj bu fi dul wax. Béjjén yi nga fi gis yépp, bu ci nekk rek ak la may expliquer ci weer beeg, ci at beeg, ci date bi. Démb bi sama borom kër bi di dem géej, nee naa ko moytul géej gi, am na benn pax bu ñu ubbi, te pax boobu bu ngeen ko jegee dina yóbbu benn góor, te taxaw na pour yóbbu góor.
Est-ce que
Taxaw na pour yóbbu benn xale bu góor, moytu leen pax boobu. Ba mu demee dikk, Yàlla xam na ne lii la ma wax, doom bu toll ni Moustapha moo lab tey.
Ndeysaan.
Muy sama doom bu góor bi, moromam moo dugg léegi ci ndox mi.
Est-ce que
Ma ne ko lii laa doon expliquer, géej gi moytu leen ko, yëngu na yëngu koo xam ni nii, xam ni fii ba nawet bi wàcc, ku ko jege mu yóbbu la. Nañ ko bàyyi xel bu baax, tañ téye suñ doom yi. Ku la ci tàggu ne maa ngi dem fenn, wala bu nangu sax mu jege lu jege ndox. Instant bi nag rab bi day génn ci buntu géej gi pour soxla xale yi ñëw fa.
Te pourtant ni nga ko waxee ni dama gis fan yi ak nit ñi dañoo jël géej gi.
Dégg nga, man nekkuma fi woon de, man moom nekkuma fi woon, man maa nga Jolof. Bi ma fi ñëwee léegi ay 5 fan rek lay toll, wala ñi 5 fan sax lay toll. 5 fan bi ma fi ñëwee léegi. Samedi laa fi ñëw, samedi bi passé. Tey la lan samedi. Semaine laa fi am. Kon yaakaar naa ne man taluma di waxantu wala may defantu, ndax sama jot mayuma ko sax ba may waxantoo ko defantu. Lii ma la expliquer, géej gi képp ku ko moytuwut dina la rey. Te gis nga saa wooy jigéen ndox mi aw tàngaay la lay puus, fii ak duggoo sangu doo am jàmm. Te booy dugg ñu gasal la kàmb, ci suuf nga jëm. Ndox mi yóbbu la ci kaw de, dalay ci suuf la lay jëm nga jëm. Nañ ko moytu bu baax te ñuy tàggat xale yi bu ñuy génn. Doom nag man damay xalaat ne yow sa doom bu dee génn, yow war nga digal sa doom. Da ngay bàyyi mu génn, yaay maa ngi dem rek nga ne ko demal, papa maa ngi dem nga ne ko demal. Kaay bu ñëwee toog nga ne ko ah su ma soñoon da ngay moytu nangam ak nangam, ndax ginnaaw man aw ma jot te yow laa yaakaar ginnaaw Yàlla suñ borom, damay bëgg ngay doxalee nangam ak nangam. Gis nga xale loo ko wax su génnee da lay bàyyi xel.
Waaye sa doom ne la papa maa ngi dem wala yaay maa ngi dem, nga ne ko waa demal, wala mu làqatu la dem, doo ko yëg. Gone loo ko yaree moom lay continuer. Suñ doom yi nañ leen tourné, won leen ne leen lii ngeen war a teg seen tànk, lii ngeen war a def. Waaye doom nga bàyyi ko rek, lu ko neex def, lu ko neex wax, soo liggéey mu def loola naqari te doo ko faj. Nañ arrêté xale yi te wan leen yoon bi, def ci ñoom ay ñaan yoo xamante ni Yàlla dina leen musul ci jafe-jafe yi.
Macha Allah, yaakaar naa ne li ñu amoon ci temps daanaka muy xëccu jëm ci jeex, mais nag am na boo jaar ci ginnaaw flash, mais foog nga taxawaat ci muy wàllu kattan bi.
Waaw, wàllu kàttan bi dafa bëri. Xale yu góor yépp a koy jooytu. Dama jëlal mag yi de, waaye xale yu góor yi gën a jooytu ni mag ñi, ndax xale yu góor yi ñoom côté bi ñuy jooytu mooy seen kanam dafay dellu ba jeex. Am na ñoo xam ne seeni cër du ñu jóg. Loolu boo ko gisee ñaare boo demee ba Yàlla def la nga takk ci jabar, ndax gis nga mag ñi nag suñ demee ba ñu war a am goro, dañ lay wax takkal, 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 du ñu xam li nekk ci yow de, te rus nga ko wax say famille. Man kat yaay damaa wér wala papa damaa wér, doo ko wax de, da ngay tëb boole la neexal la naqar dem takk. Léegi nag soxna soosu bu ñëwee ci kër gi nga war a jël sa soxna, sa cër amul benn boo xam ne mi ngi ciy dox, looy def téye ko fa di dugg ci sëriñ si ñaan, da ngay jeexal te doo faju. Bala nga dugg ci soxna, bul rus, suñ classe gi bu leen rus.
Nga war a jiital.
Ndax ñun yéen ñu tax a jóg pour jàppale leen, Yàlla suñ borom jàppale leen ba ngeen am li ngeen bëgg. Ñun moo ñu tax a jóg, man bokk moo ma tax a jóg. Képp koo xam ne am nga jafe-jafe boobu wooñu, buñ la seetalee ba gis la, danañ la jàppale ba nga delluwaat ci sa sago. Seeb bu tëë tàkk nag noonu nga koy taale, waaye danañ la jàppale ba nga delluwaat ci sa sago. Te lii dal jigéen ji mooy dal góor gi, li dal góor gi mooy dal jigéen ji. Jigéen di nga am jëkkër ba pare doon na nga ànd ak sa borom kër, ndax li la topp bu la bàyyiwut, góor gu la takkit seen diggante yéen ñaar ci xuloo xeex ngeen nekk ba baa ngeen tas. Guddi dangay mel ni sa yaram bi day bàyyeeku. Loolu mooy jigéen ju tële.
Jigéen day tële.
Waaw, jigéen day tële. Gis nga bu jant bi so, sa yaram bi yépp day bàyyeeku, mel ni feebar daf la dugg. Buy jant bi so, yaa moom, yaa moom, yaa moom ba ñuy julli suba, nga jox xëppoo ndox na ñokket, dara dut la mit. Bés bu demee ba sa borom kër soxla la, day mel ni dañoo jàpp sa yaram bi téyewaat ko. Loolu mooy jigéen ju tële. Di nga ànd ak sa borom kër de, waaye ni mu koy soxla ci yow doo ko mën, ndax tële la lay def. Léegi nag njaboot googu doo bëri njaboot, da ngay dem nag ba mu commencé wàcc sa ndigg li jëm ci sa tànk yi, nga feebar complètement. Sa jëkkër nag romb la fa dem di ànd ak yeneen ay jigéen. Looy wax? Sama jëkkër damaa abandonné. Yow yaa fajiwut. Yow yaa fajiwut. Gis nga loolu commencé di la yootal, dawal nga faju. Su ko defee da ngay am jàmm. Ndax damay wax ne góor ak jigéen bu ñuy ànd di sëy, góor gi am 25 at, jigéen ji am 20 at ñu sëy, góor gi mooy njëkkatale. Bu ñu demee ba màggat, jigéen mooy mujjatale, waaye góor gi mooy njëkkatale. Ndax li jigéen mën a téye, góor mënu koo téye. Léegi nag su fekkee ne yow jigéen ji dal na la, war nga xam ne da nga feebar, da ngay jóg nga defar sa yaram bi ba mu baax. Su ko defee nga ànd ak sa sago, ànd ak sa kàttan nga dem. Waaw.
Même ku góor gi.
Même ku góor gi da ngay tële, boo fekk jëloo comprimé wala nga ñaan lu doo mën a ànd ak sa soxna. Bu la dalee wooteel ñu seetal la, ndax gis nga am na yenn yoo xam ne bu la dalee sa jabar lu mu la wax da ngay fo. Te Yàlla xam na fo woo de. Li la téye bu la bàyyiwut, mënoo fexe ba ngay ànd ak sa soxna liñ bëgg. Waaye su fekkee ne faju nga, am na gàlla dama fay jeexal garab yooyu sax. Waaye su fekkee ne mi ngi fi, da ngay jël bant bi nga tollal ko sa cër bi, diw ci karité bi ba mu tooy. Bu subaa nga rëdd, boo xoolee da koy paase yaag moom ba 3 fan yi mat wala 2 fan. Su 3 fan yi matee, di nga gis cër bi nga soxla nga am ko. Li des da nga koy aj ci kaw, jël pommade bi denc. Boo amee keneen ku ko soxla da nga ko jox. Su ko defee doo am problème mu néegu sëy. Te dañ lay jox sunguf boo xam ne da nga koy lekk, su ko defee sa wàllu kàttan du wàcc. Ndax si siddit bi fi muy toll, su fekkee ne awra bi dafa dem ba ëpp ko, dafay commencé di ko dem. Waaye bi ñu lay joxee garab gi nga lekk ko, da koy jël dolli ko doole ba nga xamante ni du am problème. Waaw.
Macha Allah, loolu mooy xam-xam, te jàpp naa ne yéen ñëpp dégg ngeen tey xam-xam bi nga xam ne moom la leen waxoon ne moom lañ fas yéene waxtaanee tey. Adja Ndeye, dafa mel ni li ñu amoon ci temps jeex na, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, comme may wax rek gars yi, damay ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Ñu wax na nañ delloo suñu xel yi te ànd ak suñu sago. Alalu àdduna fii lañ koy bàyyi. Gis nga loo bëri la bëri la bëri le, 7 mètre percal yi doo ko paase. Xanaa saabu bañ lay sang ak parfum bañ lay tuur. Leneen lu ci des muy wax ju baax jañ lay waxal ak jëf ju baax ji nga fi doon def.
Ku ci jël jafe-jafe boo xam ne yaa ngi ci dugg, bu ëllëgee doo ko mën a layoo kenn, Yàlla suñ borom rek. Te gis nga, boo tooñee doomu aadama, doomu aadama baal la koy baal, waaye Yàlla du la ko baal. Boo tooñee Yàlla nag, mën nga ko baalu mu baal la. Kon nañ delloo ci suñ sago te bàyyi suñ doom yi. Nañuy dimbale ngir Yàlla, bàyyi suñ doom yi. Nañ bàyyi suñ doom yi ñuy rey, nañ bàyyi suñ doom yi ñuy sàcc. Ñu ngi koy ñaan Yàlla suñ borom, nañ ñu bàyyee suñ njaboot gi ngir Yàlla. Ñàkk lekk, ñàkk naan doy na, waaye dañ ñu fi bàyyi suñ doom yi, lu ñu am bokk ak ñoom. Lii daal lay wax. Képp koo xam ne yaa ngi def sa ñaawteef nag, arrêté ko. Ñun de ku jóg ñu jóg, ku jóg jël, ñu jóg topp sa ginnaaw, di nga koy indi foo gasee ñu suul. Lii lay tàggatoo.
Yu mel noonu sax daanaka xam naa tàggatoo woon nga pare, mais yu mel noonu dafa mel ni dafa bëri loolu lañ koy gis booy élection jubsee ci Sénégal, ay xale yu ñu réer, xale yu ñu sàcc.
Déggoo li ma la wax, am na xale yoo xam ne sax kenn du leen rey, kenn du leen def dara, dañ leen di jël yóbbu leen ci ay dëkk di leen liggéeyloo. Bu dee xale yu dëgër yi, dañ leen di jël di leen liggéeyloo ci ay dëkk. Am na ñoo xam ne dañ leen di rey, def leen ay sacrifice. Am na ñoo xam ne dañ leen di jël, am na yeneen yu ñu leen di def. Damaa bëgg nañ bàyyi xale yi. Xale moo mënu Yàlla la, xale xamul dara. Nañ bàyyi njaboot gi te xam ne ñun ñëpp dañuy dee. Dee gaaw yi, koo laajte ñu ne ana diw, ñu ne dee na. Koo laajte ñu ne ana diw, dee na. Waaye yow doo bàyyi sa xel, yow nga xam ne yow mii da ngay dee. Lii ngay def doomu jàmbur, ku ko def sa doom mu métti la, kon bu ko def doomu jàmbur. Nañu waxante dëgg. Métti na fu métti yam, fan la ñuy daw làqatu? Ñu ngi ñaan nag nguur gi nag ñu jàppale ñu ngir Yàlla ci suñ njaboot gi. Nañuy noonu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom, nañ ñuy jàppale si suñ njaboot nga xam ne fi mu ne nii mënatu ñoo tëdd nelaw, mënuñu toog dallu. Saa wu ñu wiree bu suñ doom génnee sax ñu samp suñ xel daw topp ci. Métti na fu métti yam. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Ndeye Ndiaye Jolof, moom la ñu àndaloon tey ci seen biir émission Xalimba gu ñëw. Jokkoo ak moom jafewul, woote leen ci 77 251 05 70 wala 77 409 80 92. Sant ko, gërëm ko ci yaatal gi ak yaatu gi, waaye itam sant leen, gërëm leen yéen ci topp gi ak teewlu gi. Am mbégte jox leen dig daje lu dul yàgg ak beneen gan. Jaageen jëf.